Bonsoir chers téléspectateurs de la Zone TV, ñu ngi am contenté ak mbégte di recevoir président Mamadou Ba ci seen émission Grand Angle. Donc mu nekk émission boo xamante ni biñ ko waroon def la fois passée, je pense que man maa daw wala moom moo daw, après dinañ xam kan moo daw. Tey ñu recevoir ko, tey la ko Yàlla dogal. Donc ñu recevoir président Mamadou Ba, ñuy am contenté ak mbégte di nuyu commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, di nuyu leader politique yi fi nekk, chef religieux yi fi nekk, ñi ko diine. Donc damay bàyyi sama invité mu nuyoo. Président, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Merci, asalaamaaleykum Cheikh Anta, maa ngi lay nuyu, di profiter rek ci occasion bi di nuyu les téléspectateurs Zone TV, di nuyu aussi commune bi yëpp, la commune de Tivaouane Peulh Niaga, Niakoulrab, les villages autochtones et les nouvelles cités, di am mbégte lool aussi ñëw ci plateau bi.
Donc ñi ngi kontaan ci loolu. Tey boo dem présenté wu par rapport ak ñi xamul président Mamadou Ba ñëw fi récemment, je pense que ñi fi nekk dëkk fi xam nañ président Mamadou Ba. Donc pour ñu la xamul, tuxu si fi récemment, tey boo dem présenté, nan ngay présenté sa bopp?
Non, man Mamadou Ba, responsable politique. Je crois que Ci mbégte rek, puisque mbégte bi ma ci gën a neex nag dafa daje aussi ak ñun suñu victoire. Vraiment ñun namoon ko aussi, xamoon nañ ne yàgg nañu séentu coupe bi. Yàlla may ñu ren 2022 coupe, may ñu aussi victoire ci commune bi. Ñu yaakaar ne daal incha Allah cette année ci day nekk année bu neex ci ñun, ci man année bonheur la daal, puisque vraiment gis naa ci ay signes yu am solo.
Donc espérons que dina continuer et que dina am. Donc ñu bëggoon juste, dañuy dégg ni tey Mamadou Ba bokk na ci xeex ba commune bi ñëw fii, on comprend pas. Est-ce que mën nga ñu relater un peu histoire nan ngeen xeexee ba commune bi nekk fi au départ, lan moo fi nekkoon ak un peu historique, yan gestion lañ la jotoon dénk ci côté communauté rurale bi wala délégation? Dañuy dégg loolu te ñu bëri fekkuñu leen fii, nga mën leen expliquer un tout petit peu.
Donc foofu Cheikh Anta, question bu ma neex la, puisque dafa bokk ci histoire politique Mamadou Ba, parce que man njëkk naa nekk conseiller rural Sangalkam en 2002. Ci la ñu dem ba ci régime Ablaye Wade. Sangalkam dafa sori woon. Nga fii lañ doon jógee di dem Sangalkam. C'était difficile, même booy am kayitu juddu wala kayitu kër, il faut nga dem ba Sangalkam. Maanaam daal administration bi dafa sori woon les administrés. Mu metti woon ñu aussi bu ñu gisee aussi suñu ressources yëpp da doon dem Sangalkam. Donc mu metti ñu bi ñuy nekkee foofu, commencé di xeex nag, ñu ne vraiment ñun Tivaouane Peulh ni mu rëyee, war nañu am commune.
Absolument.
Donc ci xeex boobu la ñu commencé di xeex ba 2011, par le décret sous le régime de Ablaye Wade, ñu def commune Tivaouane Peulh, ñu def Tivaouane Peulh la commune rurale. Donc xeex bu métti la woon nag, xeex bu métti la woon, puisque y avait un mort d'homme à Sangalkam.
Absolument.
Puisque mon frère Omar Gueye neexu ko woon, da doon opposé pour ñu bañ a tas communauté rurale bi.
Parce que nekkul woon intérêt.
Nekkul woon intérêt. Ñun nag suñu intérêt dafa nekkoon vraiment ñu am communauté rurale mu jege ñu, puisque Tivaouane Peulh ni mu doon màggee ak problème yi mu amoon boobu, amul ndox, ndox bi bariwul, tali bi aussi amul woon goudron et tout ça. Ñu gis ne daal loolu lu ñu koy may, il faut ñu am communauté rurale. Donc loolu lañ xeex, boobu lañ doon xeex, Yàlla def, Yàlla may ñu communauté rurale.
Après communauté rurale bi tabbu, bi mu tabboo, da nga si amoon ay fonctions?
Bon, bi mu tàbboo ci boobu régime Ablaye Wade la woon. Délégation bi fi njëkk nekk du man. Bi Macky Sall ñëwee la ñu jël ñun ñu def fii un an et demi.
Si bi délégation boobu mag ne un an et demi yooyu, ban fonction nga dem? Président nga woon wala vice président?
Vice président. Mbaaxaan moo nekkoon président, man ma nekk vice président. Ak benn membre.
Mais si boobu ay ñi dëkkoon Tivaouane Peulh, si c'est un an yooyu ngeen taxawaloon, amoon na ñu bokkoon si gestion bi, ñi nga xam ne ay doomu Tivaouane Peulh la woon, wala comment c'était au fait? Lan moo composé woon équipe bi?
Bon, équipe bi, ñun bi ñu fi nekkee, commission domaniale bi maa ko doon gérer. Mais dama woon ay ñu bari boole leen ci biir conseil yi fi nekkoon. Boobu am jotu moo fi nekkoon.
Muy doomu Tivaouane Peulh.
Muy doomu Tivaouane Peulh, ak Boubacar Ka ak Moussa Gallo. Ma intégré leen ci biir. Lépp lu ñuy def dañ leen di oo, ñuy waxtaan ak ñoom.
D'accord. Ginnaaw si loolu, par la suite ñu dégg ni tali bi fi amoon ak loolu, lan moo nekkoon sa relation ak Ablaye Wade? Dañuy dégg si histoire en fait, parce que duñ xam ñu da nga am histoire ak Ablaye Wade, da ngeen amoon ay lien bi fi duggee woon di expliquer, mais parfois du ñu am version réelle bi.
Waaw, politique la woon rek. Xam nga, ñun moom politique boobu lañ gëm. Dañuy bëgg toujours wane suñu bopp, wane aussi suñu nakar, parce que boobu amuñu tali. Ablaye Wade muy dugg fii nekk président, bu ñëwee sax otom fële la koy gaare ci tool bi. Après mu dal jël 4x4 ñëw dugg. Ah, mu def ko une fois. Deuxième fois bi nag ñu ne mu diggoon ñu tali, ñu ne cette fois-ci il faut ñu won ko ne ñun kontaanuñu.
Absolument.
Après nag ci lañ def ay morceaux rouges. Après Maa ko jiite woon.
Boobu yaa ko dirigé woon?
Génnee ñëpp, dëkk bi rouge. Mu laajte, ñu ne ah vraiment gis nag boobu ñun génération du concret lañ nekkoon, Karim. Ñu sol ay t-shirt Karim, ñu sol lu rouge, jaxasoo affaire bi. Mu dem laajte daal vraiment problème tali bi mooy suñu problème. Fekk boobu amoon na benn promoteur bu ko doon indi fii, da ko bëggoon yóbbu Namora, mais ni mu gisee morceau rouge yi mu mer, mu yem ci terrain football bi. Mu yemee ci terrain football bi, ñu ne nañ ko na chauffeur bi chronométré foofu ak croisement bi. Loolu moo tax tali bi yem foofu. Donc dimension bi mu jëloon boobu lañ def goudron.
Bon, ginnaaw si loolu, par la suite commune Tivaouane Peulh war a am première maire, mu nekk commune. Ñu war a dem si ay élections. Donc nga nekkoon si, après nga nekk, da nga duggoon APR par la suite. Histoire APR bi.
Oui, bon, après ñun bi ñu nekkee délégation spéciale 2014, dañu dem ci APR.
Yow, Mbaaxaan ak ñi fa nekkoon ñëpp a demoon.
Ñëpp ñu dem ci APR.
Ginnaaw.
Su defee après ñu def meeting bu mag. Fii ñu def suñu meeting rentrée bu mag. Tivaouane Peulh yëpp gisoon nañ ko. Ñu bokk pour ñu doon yaakaar aussi dañ ñuy jox liste bi, ñu diriger ko boobu. Loolu lañ doon yaakaar.
Jamono boobu ñu dégg benn jigéen bu ñuy wax Bigué Sall. Ñu ngi koy féliciter de passage, mu nekk une première adjointe. Moom bokkoon na au départ bi ngeen koy taxawal APR, si la bokkoon wala nu mu demee? Lan moo nekkoon ñi ko taxawaloon, membre fondateur yi ñan la woon?
Non, ñi ma gënoon xëcc temps boobu mooy way bint ci Bigué ci la woon. Mais ak ñoom Ahmed Faye ak ñoom Mbaye Loum, maa ngi leen di nuyu aussi au passage. Ñoom ñoo ma doon gën a xëcc, ñoom ñoo nekkoon fondateur APR fii. Ñoo ma vraiment grand li ñu gis daal, il faut nga ñëw dugg ci APR, ñu liggéey pour vraiment que nga nekk daal leader APR fii.
D'accord. Ginnaaw si loolu nga bokk APR, nekk si leader, nekk leader Tivaouane Peulh. Ñu jëm si ay élection. Bi ñu jëm si élection, ngay xaar liste bi génn, ñu investir la. Investir wuñ la. Loolu da nga si amoon mbetteel wala nan nga ko dundee?
Oui, dama ci amoon mbégteel puisque dama leen waxoon pour ñu investir ma comme tête de liste. Boobu sax nekkul woon comme contexte bi ñuy demee léegi. Parce que boobu mën nga nekk tête de liste, terewul. Boo demee conseil ñoo lay woteel comme maire. Mais après dama gisoon ne man ñu ne ma da ngay ñëw bokk ci biir, man le non non. Man daal li ma gënaloon ngeen jox ma tête de liste bi ma jiite ko. Parce que tey nit ñi bu ñu gisee ma jiite tête de liste, je crois que day rafet.
Loolu moo taxoon ma jël.
Donc suñu relaté histoire, jàppoo ni tey am na benn part boo xam ne da nga def erreur, parce que en sachant que ni mën nga nekk tête de liste ou pas, conseils yi ñooy voté, mënoon nga ko bañ a nekk ak cote de popularité bi nga amoon tey. Boo demul woon ak parti Vision, après dinañ si ñëw, nga desoon tey biir Bennoo, ñu jiital Boubacar mu nekkoon sa rakk. Boo desoon tey biir Bennoo ba tey, est-ce que amoo woon ëppoo woon sens que ni Vision bi nga demee, wala foofu un tout petit peu amoo dara loo si regretté nu mu histoire bi demee ak yooyu?
Non, boobu xam nga politique bi ni mu doon demee la depuis Sangalkam, découpage bi am. Peut-être sama frère Omar Gueye mi ngi doon xalaat ne Mamadou, xam nga, dafa amoon ay xeex ci biir daal. Donc xeex yooyu moo taxoon que vraiment.
Mënoo woon.
Mënu woon, voilà, mënu woon nekk ci biir. Parce que moom moo doon coordonner liste bi.
D'accord, da nga jàpp ni Omar Gueye moo la xeex et que demee waat si liste boobu di fa jël beneen position nekkul woon foo sentir sa bopp.
Waaw, politique la rek. Xam nga, politique moom da ngay calculer. Ñun dañ doon calculer boobu, bu ñu demee dañuy gagner. Su boobu dañuy am doole ba léegi. Mais boobu tam amoon nañ doole. Donc doole bi ñu amoon mooy que dañu doon def ay réalisation bi ñu fi nekkee, di def social, ay xar yi fii, ay ordonnance, école yi, di def loo nga xamante ni daal xalaatuñu woon. Dañu foogoon ne même bu ñu liste bu ñu mënoon dem rek dañuy gagner.
D'accord, mais si réalisation yooyu nga dem def, ginnaaw bi nga nekkee si communauté rurale bi nga ko dem def wala avant, nan la commencé woon?
Bon, avant man moom, depuis ma nekkee conseil simple laa commencé di def ay réalisation.
Parce que dafa am ñu bëri ñu ne Mamadou Ba li mu fi def, bon, dinañ ko nangul, def na ko. Mais dafa enrichir bi mu jëlee commission domaniale bi ci communauté rurale bi, am ay ndaw ñu nekkoon ci moom tax ci lañ enrichir, looloo tax mu mënoon def lu mu def. Loolu dëgg la wala ay tuuma?
Non, loolu amul, puisque man wax naa la, bi may commencé di def ay social, di def jàppale dëkk bi aussi, boobu man dama doon def commerce. Boobu nekkuma woon, defuma woon sax politique. Mais bi ma duggee ci politique bi, Sangalkam, simple conseil rural laa nekkoon. Xam nga loolu mënoo ci, man mosuma yor commission domaniale. Bi ma yoree commission domaniale, li ma lay wax mooy bi ñu yoree délégation spéciale.
Bi nga ko yoree un an et quelque.
Un an et demi.
Un an et demi.
Loolu mënoo ci à réussir. Donc boobu defar naa complexe bi, parce que foofu la kii bi nekkoon. Defar naa li may defar yëpp, jox naa xale yi 1 hectare 500. Tabax naa fii ci ginnaaw école bi.
Mais 1 hectare 500 yeeg foyer bi nga koy tabax, yaa ngi woon sa mandat?
Non, boobu maa ngi simple conseil rural.
D'accord.
À Sangalkam ci la ñuy tabax.
Mais foofu laa bëgg ñu taxaw fi. Commerçant yi, souvent dañuy nekk ay affairistes. C'est-à-dire que li ñuy gëm mooy nga jënd benn jaayee 10 wala dara. Nga am suuf. Ñàkk woon xam suuf à l'époque.
Tout à fait.
Lan moo la motiver woon ba nga jël sa suuf di ko joxe ngir jàng, nga koy joxe foyer boo xamante ni tey opérateur économique nga, ku xam foyer bi xam ne dafa placé, mën na dugal xaalis. Nit ñi nekk affairiste, nga am loolu yëpp. Amagoo ay am bi demeewul woon noonu, nga préféré jox ko ngir nit ñi jàng si, wala nga préféré jox ko tey foyer bi ngir jeunes yi di ko def, alors que mënoon nga ko joxe location pour sa njaboot assurer seen avenir suba. La moo tax choix boobu?
Loolu daal bëgg Tivaouane Peulh la rek. Boobu ñun, xam nga, ñun bi ñuy ñëw Tivaouane Peulh à 68, man ñàkku rab laa doon voté. Avant fii boobu amul woon école. Que Tivaouane Peulh moo nekk dëkk bu mujj ci dëkk yi fi nekk, à part les cités. Ñun nag vraiment ñu juddu fii, màgg fii. Donc xam nga rek.
Nga dem Naqarlu soriwaay beeg.
yi ni ñu mel. Voilà, soriwaay beeg.
élèves yi ñuy dem Di jàngee.
Aussi yooyu. Aussi ñun suñ doon gën a fréquenté mooy côté Malika bi nii, côté Kër Massar. D'ailleurs bu ñu doon dem foofu sax, bu ñu ñëwee, bu ñu naan dañ naan rus sax ñu ne Tivaouane Peulh lañ dëkk. Parce que Tivaouane Peulh y avait rien.
Am noonu dara.
Y avait que des néegu ñaax. Amul tali, amul ndox, ci teen yi la ñuy naan. Bon, pour nga wax nit Tivaouane Peulh laa dëkk sax, da ngay xaw da lay xaw a da ngay am complexe.
Da ngay am complexe bi par rapport ak maintenant.
Voilà, dañu amoon complexe. Franchement, comme baat boobu bi nga wax. Léegi nag ci loolu lañ doon xeex, ñuy xeex pour Tivaouane Peulh am école. Ñuy xeex aussi pour Tivaouane Peulh am ASC, di xeex daal, di xeex, dafa métti woon. Donc loolu moo tax bu ma gisee xale yi di xeex léegi, damay xam ne ci temps bi fi mu toll la.
Fi mu toll.
Tolloon nañ foofu. Ñoom li ñuy xeex mooy yokk ndox, yokk courant, école yi yokku. Ñun nag dañ doon xeex pour am loolu.
Continuité la, ku nekk combat bi boo ñëwee ak li ngay xeex.
Voilà, c'est ça quoi. Donc nag loolu moo taxoon mu jaral ma lépp. Mu jaral ma Tivaouane Peulh, jaral ma jël sama alal investir fii. Vraiment, comme ni nga ko waxee, mënoon naa jaay 1 hectare 500 bi.
Complexe bi mu yor tam mënoon naa ko louer. Ba léegi maa ngi continuer ci loolu. Foyer ci bi ci gannaaw aussi maa ko dàgg jox leen ko.
Macha Allah.
Loolu lépp bëgg Tivaouane Peulh la, mais regretté wu ma ko. Parce que bu ñu ma toppee léegi Tivaouane Peulh di ma topp ba léegi, loolu moo tax li ma def noonu.
Moo tax nga gagné respect bi ba léegi.
Bu nekkoon tey itam, dama koy répété, puisque gis naa ne loolu moo ma téye léegi ci Tivaouane Peulh. Bu doon loolu, Tivaouane Peulh tey kenn duñ ma woteel.
Bon, ginnaaw loolu ñu ñëwaat tuuti en arrière. Investir wuñ la si liste bi, nga demee beneen bannière muy je pense Vision. Donc bi ngay dem, fissure am na, parce que ñi fi nekkoon ñëpp ñeen la woon, am ñu ànd ak yow, am ñu àndul ak yow. Ginnaaw bi loolu bi ngeen demee ak li nga fi def lépp, potentiel bi nga fi def ak leneen, ba liste Bennoo gagné, ñu investir Momar Soxna Diop. Tey mu nekk ak loolu. Déception bi nga toogee ba ngoon, nan nga ko dundee bi résultat yi génnee ñu? Parce que dama si am benn anecdote, benn waaye bu ne ma grand bi dafa saalitoon ba dafa génnoon këram jour boobu, dégg naa tax reereewul këram, dañ ko làkk fenn ndax liw. Nan nga dundee affaire bi?
Non.
C'était une déception, nan nga ko dundee?
Oui, déception la, puisque yow sax doo am problème, mais ñi topp sa ginnaaw def liste, ñuy yaakaar ne da ngay gagné, daanu daanu dafa metti.
Absolument, perdre.
Voilà, perte dafa metti. Mais nag dund bu metti la woon, mais yàggul woon. Dafa kii tuuti rek, ku gis ne xam ne motul sax une semaine, ma ne garaawul, lii la Yàlla dogaloon.
Donc il vous a fallu juste une semaine pour faire le deuil et passer à autre Mais saali doon nga benn sans grand guddi gi.
Moom xawoon naa kii rus sax. Guddi gi moom nelawuma, franchement fa metti woon. Parce que dama amoon ambition pour defar commune bi vraiment, te victoire bi, comment dire, défaite bi dafa ma bett. Parce que 2014 ni ñu doon politique, dañ demoon ba naagu.
Ba jàppoon ni
Ba jàppoon ne non, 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 téye nañ ko Tivaouane Peulh moom, téye nañ ko, puisque neuf bureaux de vote yëpp ñun ñoo ko gagné woon.
À l'époque c'était pas 20, c'était neuf.
Neuf voilà.
D'accord.
Neuf yëpp ñun ñoo ko gagné. Gagné aussi ñàgg Peulh. Donc ñàgg la ñu amoon déception. Ñàgg ñi ñu investir foofu.
Liggéey.
Mooy loolu. Donc nag foofu lañ daanoo. Daanu bi nag nekk daanu bu bett. Xam nga loolu dafa metti.
Absolument.
Vraiment ci.
Surtout ak li nga fi def.
Voilà, mais nag li ñu amoon, gëw ma ndax keneen ku def listam dina ko mën a am fii. Puisque amoon nañu huit conseils. Ñu am
Mais coalition bi, est-ce que c'était une coalition forte bu amoon ay leader, ay borom xam-xam, wala yow rek la woon nga jàpp ni def naa fi dara, su ma demee ak li ma fi def dinaa gagner? Est-ce que c'était vraiment une coalition?
Oh, coalition bu am doole, am mag, am xale, am étudiant, am yëpp. Ñoom doyen Mame Biram, ñoom ñëpp aussi ci dëkk yi comme ñàgg ñu investiroon. Bon, amoon na ay étudiants, ay professeur, ñàkku rab tam, non, ñàkku rab bokkul woon, ñàgg Pël côté yooyu amoon na fu ñu investi baaxoon.
Donc ginnaaw si loolu, je pense que ñu installé seen bureau def loolu. Par la suite, ki fi nekkoon maire tendre na la loxo pour ngeen bokk liggéey commune bi. Xamoon ni am nga ambition ginnaaw bi mu faloo, wala daf la mettre à l'écart à l'époque? On est toujours 2014.
Non, xam nga Politique la rek. Mën naa ne moom defoon nañ ma à l'écart, puisque loolu moo tax sax tey ñi ñu favoriser foofu, tey ñu am doole. Xëy na loolu lépp aussi politique la rek, mais man moom kenn dégguma woon.
Déggoon nañ fi, dégg nañ benn version que ni moom bi mu gagné, par la suite tendre na la main.
Ah bien sûr.
Pour ngeen ñëw liggéey.
Ah bien sûr.
Mais
Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Franchement loolu moo tax sax tey ñu ànd, puisque am na xeex yu ma doon xeex, kon tey du ñu mën a ànd. Mais vraiment bu kii bi amee aussi, c'était bien que da doon ñëw sama kër.
Environ ñaata conseil nga amoon à l'époque?
Huit.
Mais sa huit conseils yi, mosoo ko xeexee, mosoo si baare maire bi si lenn?
Non, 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 non.
Mosoo?
En tout cas xam nga conseil huit yooyu yëpp moom la ñu votel. Xam nga boobu conseil, sama conseil huit yi dama leen jox ñu votel ko. Puisque dama leen ko jox sans condition. Puisque moom ak Mbaaxaan ñoo doon xëccoo. Mbaaxaan nag, bon, man waxoon naa ko, puisque bu doon ne ñun ñoo àndoon sax à la rigueur, mais comme moom dafa àndoon ak moom ba pare ñëw di xëccoo, te xam naa li mu doon liggéey fii, ñun ñëpp ñoo fi nekkoon, waxoon naa ko, tendre naa ko, mais pour ñu liggéey mu ne Non, du tëpp wëndeel sax.
Léegi nga tëgg ko wëndeel ginnaaw yeneen.
Ñun temps boobu dañu xamoon ne Momar Soxna Diop la ñu gënoon am yaakaar pour mu liggéey fii. Ñu waxante dëgg, parce que xam naa Mbaaxaan xamaguñu Momar Soxna Diop boobu, mais Mbaaxaan moom xamoon nañ ko. Jàmbaar loon, da doon liggéey, mais xëy na tey liñ doon yaakaar ci Momar Soxna Diop ëppoon na yaakaar, puisque gisoon nañ ne benn mu ngi ànd ak Omar Gueye mu nekk ministre. Aussi moom la état bi favorisé woon pour mu nekk fii.
Xëy na bu fi nekkee dinañu am ay opportunités yu bari pour defar fii.
Donc là ñu avancé, Juste benn parenthèse, sa diggante ak Omar Gueye, dëgg naa à l'époque da nga tàngoon grand pour côté.
Loolu. Non, Tàng bi yëpp bëggoon Tivaouane Peulh la rek. Man mosuma xeex Omar Gueye pour intérêt personnel, mais suñu xeex yëpp dama naan découpage laa soxla. Mu ne non, Mamadou, bul créer fi découpage puisque loolu baaxul, nangam nangam yooyu rek. Ah, mais ñun mosuñu am.
Mais sa politique dafa àndoon ak fitna, dafa àndoon ak xeex, da nga dëgëroon fit, da ngay jaay gaynde.
Non, loolu Sangalkam moo ko laajoon.
C'était contexte bi moo ko laajoon.
Waaw, moo ko laajoon.
Sangalkam bëgg a jël lépp, nga gis ni dañu
Sangalkam, voilà, moo laajoon loolu. Parce que boobu pour nga wone sa doole, il faut nga génn ak foule, te foule boobu ay xale lañu. Ñoom dañ doon gis ne rek Mamadou vraiment day wone boppam, ne vraiment tey doole bi mu am ak mobilisation bi mu am ak jeunes yi mu am, tey mën na am li Sangalkam am. Parce que ñun bi ñu nekkee Sangalkam tam noonu lañ doon def bu ñuy dem mbaar Bargny. Lébu yi, xam nga lébu yi seen politique du yomb.
Du yomb, day tàng.
Man foofu laa jàngee loolu ci lébu yi, ñoo ma jàngal politique. Loolu moo tax.
Mais nangu nga ni am nga tuuti wex wala tuuti.
Non, wex wex bi boobu la woon, mais pas Tivaouane Peulh.
Si biti.
Waaw, ci bitti, mais Tivaouane Peulh moom vraiment.
Mosoo fi wane wex wex ak yooyu.
Non, dañ naan sax politique bi.
Mais nee nañ Omar Gueye duggoon Tivaouane Peulh, histoire yooyu bu ñu la koy nettali dafa tàngoon de. Dëgg nañ ni da nga si xëpp kaani de.
Ñun tam bu ñu doon dem Sangalkam day tàgg.
Ah.
Waaw, noonu la woon Non, noonu la woon rek.
Léegi bu ñëwee fii nga jaay ko jikko bandi. Bon, ginnaaw si loolu ñoom ñu formé seen équipe am, je pense que mandat bu fi am 7 ans. Ñu taxaw bëri ne mandat bi satisfaire ñu affaire yooyu. Tivaouane Peulh ñëpp gis ni tey ki mën a décanter Messi bi mooy Mamadou Ba. Jeunes yi gis ni tey soit buñ koy am duñ ko am si keneen, am ay association, ay mouvement yu dem ba def élection nga gagné si. Que ni yow lañ war a mën a àndal. Amoon benn slogan tout sauf Papis. Demoon di dox di dox ngem annoncé ni coalition am na ak yow. Ñu xëy dégg Mamadou Ba dem na biir, des na Bennoo, pas dem na parce que mosoo fa jógee.
Non, mosuma fa.
Waaw, mosoo fa jógee, des na. Am su bëri ñu am déception. Loolu soit dem bi, c'était trop difficile pour yow wala da nga ko def sans pression, sans dara? Comment c'était au fait? Parce que am na ñu bëri ñu gis ni moo faussé carte geeg yooyu.
Non, pression la, puisque même mouvement yi àndoon ak ñun, ñoom xam nañu ñu demee. Pression la woon. Parce que boo demee ba ay sëriñ, ay imam, say mag, sa famille yëpp, sa base yëpp, ñu ne il faut nga dem ànd ak kii lañ gën a wóolu. Puisque xëy na li mu leen wax, ñeneen ñi fi nekk def ay candidat waxu leen ko. Te man tam def naa sama devoir, tàllal naa ñëpp loxo. Vraiment leader bu ne wax naa ko kaay ñu ànd. Mais problème bi mooy problème jiit la woon.
Bon, am ñu ne Mamadou Ba, le souci qu'il avait nit ñi, au fait problème de choix bi mu amoon, jeunes yi ñoo ko gën a teg, parce que am na ay jeunes yoo xam ne du ma leen énumérer, da nga contribuer ci seen carrière, da nga amoon ci ñoom estime, da ngeen musoon ànd. Bi nga demee di coaliser ak ñoom, jàppoon ni tey ñoom ñoo waroon def démarche bi, ñëw ne la grand, dañ bëgg a coaliser ak yow, nga dem tendre leen, mais ñu d'accord ñu wala problème mu leadership posé wu bañ wax la ni nangu nañoo ànd ak yow, mais ñun ñoo lay jiite. Loolu nan nga ko dundee su fekkee am na?
Non, loolu mënul woon nekk. Loolu bu ñu ko defoon sax duñ gagné. Parce que loolu aussi, puisque man balaa ñu def lii calculer nañ lu bari. Parce que man li mu mënoon def rek tey mooy rester biir Bennoo. Rester biir Bennoo rek laa mënoon def. Ànd ak Papis ñu gañewaat, defaraat commune bi. Te lii ma may loolu, dama gis ne ñi mu àndaloon ñëpp dañuy dem bàyyi ko. Te ñoom li ñu def aussi, man géew ma loolu. Ànd ak nit ba dernier moment nga bàyyi ko dem aussi, gis naa ne y a un problème. Te ñooñ tey bu ma demee ànd ak ñoom jiituwuma leen, est-ce que duñ naan li fi nekkoon rek moo fi nekk?
Moo fi nekkaat.
Ok, balaa boobu tey ma respecté la discipline du parti, ma toog foofu. Bu ñu gagné au moins tey parti au pouvoir, lu mu munti doon tey, même bu dee 2 at, mën naa ci am avantage.
Mais discipline du parti, est-ce que mën nga ko évoquer fii? Respecté woo ko 2014, fii nga ñëw bëgg ko évoquer.
Mais Puisque 2014 bokkul ak 2000.
Contexte politique yi bokkul.
Non, Non, bokkul.
Ah, d'accord.
Puisque 2014 ñun parti bi daf ñu woon ku mu neex nga def sa liste. Mais 2022 Macky Sall dafa ne bu doon ne sagoom ñëpp ànd Voilà, ñëpp ànd ak Benno Bokk Yaakaar.
Cautionnewul. Cautionnewul yenn liste parallèle. Bon, ginnaaw si loolu ñu gis la si campagne bi nga bokk ñi si gën a déterminant si sa wàllu. Au départ da nga dem nelaw campagne bi, ñun bu ñu la suivre au départ da nga dem nelaw.
Ah bon?
Gannaaw nga jékki ba si yàgg rek am benn affaire bu yeewu si yow côté discours bi.
Affaire bi yeewuwaat 2014 bi dem nelaw yeewuwaat. En fait, hic bi nan la départ bi da nga nekkul woon à l'aise, dama si yàgg gis ni fii sama moomeel la, dama ko war a téye, nu mu demee noonu?
Tout à fait. Xam nga, man nee nañ ku ragal du gaaw a dóor. Man, c'est que noonu laay demee ci politique. Du ma gaaw a dem rek dugg ci benn affaire. Politiciens yu bari ñoom dañuy jël seen décision rek. Man lu may def damay waxtaan ak sama base, waxtaan ak jeunes yi, toog def ay réunion, togg ko, xool lépp lu ñuy def dañ koy togg. Loolu moo taxoon au départ que kiiwuñu woon, teeluñu jóg, puisque wax bi dafa bari woon. Dañu commencé woon di campagne pour def liste, jékki-jékki affaire bi tourné, ñu waxtaan juboo, reste biir Bennoo. Xam nga loolu dafa laaj taxawaat tuuti.
Absolument.
Bi ñu taxawee tuuti nag.
Plan yëpp ay changé.
Voilà, plan yi changé, nekk ci ay porte à porte yi di def, ndax xam nga loolu laajul ay kii, waxtaan suuf la. Xamante ne boo jógee rek. Xam nga njawriñ am na nu mu doon jógee, kenn du ma topp. Ñu génnee ni ñu génnee fin bi. Bu mu dem ko liggéey. Dama liggéey.
Waaw, c'était difficile. Man am na lu ma si xam.
Li ñuy naan Mamadou mu ngi nelaw. Boobu du ma nelaw guddi gi. Ku ne réunion yi, waxtaan, ñi poser seen question naan pour lan nga def lii, convaincre leen.
Si réunion yi booy saa leen woo ñoo ngi réunion, boo leen toppee ñoo fii ngeen di changé lieu yi tey fii tey fee.
Te ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla, c'était difficile nag. Parce que nee naa la politique bi ma def 2022 mosuma ko def. 2021 22 campagne bi ma def. 2022 defuma ko 2014. Parce que 2014 dañuy naagu woon. Defuñu woon porte à porte, defuñu woon dara. Ñun daal dañuy ñëw rek def suñu liste, déposé, dem.
Mais bi ngay dugg si Benno, par peur amu woon benn moment boo xam ne yaa ngi dem douter ak bannière bi nga demee ñu sanctionné leen, nga perte wala yu mel noonu, mosoo douter perte Tivaouane?
Pour bi yoon bi passé?
Ah, 2000.
Non, dem na benn temps ma xam ne bu ma jógul du baax.
Mais am na benn moment boo xamante ni nag, on le dise ou pas, seen politique bi ak Tivaouane Peulh nu mu dem demee, seen dugg yi ngeen fa dem dugg yenn quartier yi comme quartier Bawol ak yeneen quartier. Interdiction mel ne dañ leen di wax ni waroo leen fi dugg. Pas pour respect ak yow. Mais pour parce que am na histoire bu fi amoon. Ba nga ne bi ñu waxee ni Papis dégage, nga ne waxuñu Papis dégage, mais Mamadou dégage lañu wax ak li fi def. Nga dem ba jël lépp en charge. Di ko jaayante.
Tout à fait.
Loolu lan moo waraloon loolu?
Tout à fait.
Moment boobu.
Non, dama ne man bi ma tiitee mooy bi ma demee quartier Bawol. Foofu la ñu njëkk def suñu sortie. Foofu la ñu njëkk def suñu sortie que ma gis commencé sànni xeer, commencé yuuxu. Man ci laa bokkoon ci ñuy yuuxu. Mais keroog mun naa ne nelawuma ba bët set. Ci li ma def ci quartier Bawol ak li ma fa daj mooy CM bi, comme ni nga ko waxee tey, jël sa.
Mais quartier Bawol, maire bi lañ dem yuuxu parce que dafa toog 7 ans ñëw fa.
Waaw,
Mais da nga si bokk, mais yow kenn tuddul sa
Dafa amoon malentendu rek, mën naa wax loolu. Parce que bi mu amee ñun loolu occasion la, loolu dafa bokk ci politique bi ñu gën a politique, puisque bu amee mënoon nañ dem yuuxu, dem tëdd wala aussi di préparer xeex ak ñoom. Mais ñun dañuy def beneen stratégie. Fexe ba xam xale yooyu ñan la, ku mën a waxtaan ak moom ñu waxtaan ak moom. Fexe ba xale yi njëkkoon yuuxu yépp, mën naa ne dañuy ñëwaat ci ñun, dañuy waxtaan ak ñoom, dañuy ñëwaat. Ñu demaat fa encore, mu commencé am tuuti tuuti, ñu demaat fa troisième fois bi def benn meeting. Je crois que boobu ñu ngi ko def ci terrain booy dem Ñàkkurab.
Ngeen forcing.
Keroog nag laa tàtt terrain bi, ma xam ne quartier Bawol nooy na. Ma xam ne fii moom xeex nañ fi, parce que foofu miir yi da nga doon romb sax ñu bind fii: "Amu leen droit dugg fii."
Amu leen droit seul baax benn candidat.
Voilà, Jeune nangam nangam. Mais dafa dem ba ñu ko doon bind ñoo koy fomp.
D'accord. Donc léegi problème de timing la ñu am, dañuy dugg parce que loolu histoire la, dañ koy relater. Dugg nga, gagné ngeen. Ginnaaw bi ngeen gagné, juste écart de point bi fi am, parce que on s'attendait benn écart bu gën a ngand loolu. Am na benn écart de point gi entre Benno ak Defar sa Gox boo xamante ni c'est dans les entre 200 et 300 voix. Est-ce que écart boobu c'est satisfaisant ou que ni amul beneen jàngat boo si mën a am bu des nii?
Man Jàngat bi dama gis ne taux de participation bi aussi Moo faible.
moo faible.
Mais vraiment li ñu gagné fii nag moom, ah, victoire la. Ku gisoon leader yi fi nekk, politique bi ñu def ak coono bi ñu daj, mënoon nañu war a am sax, mënoon nañu sax Plus que loolu, parce que ñoom tam am na leader yi fi nekk tey dañ doon yaakaar li ñu am, li ñu am plus, parce que liggéey nañ ko.
am plus que loolu.
Wax dëgg Yàlla, ñoom mën nañu li ñu liggéey sax ñun liggéeyuñ ko.
Parce que ni ñu doon duggee ci terrain bi.
Ak sa ñëw Bennoo, écart bi warul, est-ce que sa apport dëgg-dëgg feeñ na si biir Bennoo ak ñëw bi ak victoire bi? Est-ce que feeñ na si dëgg-dëgg suñ gisee écart point bu bëriwul bi?
Non, ñëw na. Non, ñëw na, puisque man dama xam sama base muy Njawriñ.
Waaw, le mot Njawriñ, ça signifie quoi ak fan la jógee?
Parce que Njawriñ ñëpp dañu voté.
Njawriñ mooy sa base, mooy ci kaw tali bi.
Mooy ñeenti quartier yi, mën naa ne ñeenti quartier la.
Baatu pulaar la.
Ay ku dum way baatu pulaar Njawriñ.
Lu muy signifié boo ko mënee?
Mooy boo xoolee ñun fi ñu cosaanoo ñëw fii.
Moo tudd Njawriñ.
Waaw, moo ñu tudd Njawriñ quoi, côté Lompul. Ñun foofu lañ cosaanoo. Njawriñ nag ñii ñëpp ci lañ bokk. Ah, am naa fi ay ñoom Mor Dieng, ñoom ñëpp foofu lañ jógee.
Donc fi lañ jógee ñëwaat.
Ñëw fii.
Donc ginnaaw si loolu ngeen Ah, du question, c'est pas question de pël.
Du question ay pël kese quoi. Non, du ay Pël kese.
Kon ñuy wax ni Mamadou pël yi rek ñoo ko voté.
Non, Njawriñ du pël kese ñoo fa dëkk léegi. Te vraiment Njawriñ benn carte la. Njawriñ moom vraiment gëm naa ne ku ñu woteel fii nga gagné. Am nañu électorat bi, dëkk bi.
Am nañ loyauté bi ak fidélité.
Voilà, c'est ça quoi. Te ñoom nekkuñu ci yooyu, bu ñu la yow la, yow la, mag ñi ak xale yi, jigéen ñëpp. Vraiment que loolu ak quartier Bawol aussi. Quartier Bawol dañu nekk, dafa nekk quartier Bawol Mamadou Ba.
Mais quartier Bawol defar sa gox moo ko moom ah.
Non, mais à la fin nangu woon naa yëpp.
Am na récupération bu am
Am na récupération bu ñu def foofu, bu ñu ko deful woon musiba am. Vraiment.
Bon grand, pour gagner du temps, après ngeen gagné. Bi ngeen gagné, ñëpp ne Mamadou Ba doole bi mu am ak historiquement tey boo waxee Mamadou Ba tey ñëpp ko xam. Ñu dem ci conseil bi, donc ñu war a taxawal équipe municipale bi. Mamadou Ba quatrième adjoint, ça sonne mal à l'oreille vraiment. C'est-à-dire que historiquement parlant, su fekkee da ngay analyser politique, xam nit ki, ñu ne la Mamadou Ba mooy quatre, c'est-à-dire que ñun ñi ko dem wax nit ñi ko fekkewul ndax dañuy wax ni c'est quasi impossible. Nan la possible loolu? Mamadou Ba qui voulait être maire, Mamadou Ba coalisé, Mamadou Ba dem ba quatrième adjoint. Grand, jàppoon ni da nga def chute bu garaaw.
Mais ban site ban? Bon, adjoint adjoint la rek. Pour man adjoint amul.
Mais position bi quatrième.
Rang la rek. Rang la rek, mais amul grade, amul kii la ñuy gën a xam nga maire bi mooy lépp. Moom maire bi moom, adjoint dañ koy jàppale rek. Moom bu fa nekkul wala mu délégué leen ay pouvoir, affaire yooyu. Mën na ko sax délégué cinquième wala deuxième wala premier, moom moo xam. Donc loolu man dama jàpp ne adjoint du loolu mooy affaire bi.
Maye ci ay mètre ñu jël ko def ko garage tey jii fii ci digg Tivaouane Peulh. Kon monsieur Mamadou Ba, fii nga dugg mooy sa feef, fii nga dugg mooy sa kër. Ñi ngi nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne bii mooy suñu grand Ahmed Badial. Ñu ngi lay ziar di la nuyu bu baax a baax, waaye di ziar waa kër suñu papa Moussa Galoka, ñi nga xamante ne bii ñoom ñu ngi leen di leen romb. Waa kër Moussa Galoka ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Loolu mën na ne.
Li man la ñu la jàppale Papis Diop.
Waxal kaay.
Kii di Boubacar Ka te ko te ma wéy la wéy wi Papis Diop.
Ay waay, yaa ngi way ku baax, ku dimbali néew gi doole yi. Papis Diop ñëw na.
Tey jii ma limal leen li ma gis ci liggéeyu Papis.
Waaye ñëw na.
Gis nañ fi
Donc là donc ñu dem wane image wu nga xamante ni moo fi amoon. Donc xam nga lu tax ça sonne mal à l'oreille? Ñun wala jeune bi ñu bëri, yaa nekkoon seul espoir pour ñoom. Situation bi yaa ngi si mën a décanter. Nga bàyyi lu bëri, nga concéder lu bëri ak manière bi nga ko concéder, ñii mën nañu lii la, ñii mën nañu lii. Ñu jàpp ni tey leneen li ñu mën a sauver mooy même boo nekkul maire bi, nga nekk premier adjoint bi et que poste clé yi tey nga nekk koo xam ne da nga koy doxal, yow garantie nga pour jeunesse bi. C'est-à-dire que am na ñoo xam ne dañu voté parce que dañu xam ne Mamadou Ba ak fulla bi mu am ak li nga xamante ni lañ ko xamee, du dugg fu ñuy foowee askanam, du bokk ci ay complot yoo xamante ni ay intérêt pour une personne la wala loolu lu mu dugg dafay nekk lu leer. Quoi qu'on le dise tamit, dafa am lu fi xewoon. Tivaouane Peulh ay cër yu bëri séddoowu ko. Lii du samay wax, ki nekkoon premier adjoint moo ne woon dafa wéetoon ci combat bi moom kese, looloo tax lu bëri amu ko woon.
Tout à fait.
Donc mu nekkoon koo xamante ni d'accord nañ ko. Ginnaaw bi nga ñëwee, ñu gis ni am na wéetal, te comme que moom dafa nekkoon 7 ans, waroon na mën a concéder jox la nit ñi gën a mën a am garant nga yow. Position quatrième bi, ça jeune, même su fekkee ni tey yow la ñuy gën a passe bal bi wala dañ lay délégué leneen, mais de dire Mamadou Ba quatrième, loolu moo àndul, nopp mënu ko dégg.
Mais pour lan? Puisque léegi dama lay laaj, premier bi ak troisième bi ak quatrième bi, lan mooy différence? Yëpp ay adjoint lañ rek, adjoint maire, wala dafa am beneen différence ba nga xamante ne?
Non, am na différence ci rang bi, am na différence aussi peut-être, xaw ma nag maire bi dañ leen di condenser yéen ñëpp, ñu boole leen ay bureau. On va voir tey Mamadou Ba dafa war a nekk kuy xëy maire ba wala kuy am bët ci lu maire bi di doxalee.
Waaw.
Yow garanti nga comme lu ma la ko waxee. Te mairie ba li fay nekk ci ay bureau mënul am cinq bureau, wala su boobaa peut-être da ngay délocaliser wu ne da ngay nekk sa bureau bi fii di liggéey ak leneen. Am na ñoo xam ne loolu.
Mais GAT, yow xam nga ne man bureau jaaxaluma bureau. Non, man du bureau du dara. Xam nga lan laa waxoon? Man naa bokk rek nekk conseil, même bu ma nekkoon conseil municipal.
Amoon na ay rumeur yu ñu dem dégg ni Mamadou Ba mooy nekk premier adjoint ginnaaw bu ñu ko diggee leneen leneen. Loolu après dinañ si ñëw. Ñi jàppoon probabilité bi, nit ñi jàppoon mooy Mamadou Ba mooy nekk premier adjoint, wala sinon xëccoo day am diggante moom ak Boubacar Ka. Xëccoo amul, nga def foofu affaire de grandeur. Et puis ñëw relax, sol sa koppati, dóor ko à gauche. Nekk sa l'aise. Loolu dafa am leneen lu ñu la dig wala nan la demee, wala si quatrième adjoint bi rek ngay yem, wala loolu mënoo si leeral?
Non, digguñu ma dara, puisque man moom du question dig. Man moom li ma bëggoon mooy bokk ci biir, bokk ci équipe bi, liggéey, parce que gëm naa ne bu ma bokkee naa liggéey, puisque Sangalkam simple conseil rural laa fa nekkoon. Ci laa ñefe ba commune bi ñëw fii. Donc mën naa fekke rek fi ñuy délibéré, fi ñuy defee yooyu. Mais lu des, man dama noonu bu ma jiituwul, bu ma nekkul maire, lu ma nekk ci biir rek baax na. Parce que man loolu moo nekkoon sama ambition.
Bon, Loolu d'accord nag. Ginnaaw bi nga amee expérience si communauté rurale bi fi nekkoon, nga diriger domanial bi pendant un bout de temps, am si expérience. Je pense que ni ñi duggoon si maire bi, xaaj bi yëpp amuñu woon expérience, seen première expérience la. Même maire bi moo nekkoon première expérience am. Yow nga amoon expérience ñëw bokk si. Est-ce que mën nañ xaar Mamadou Ba jëlaat président domanial bi ou pas?
Non, man luñ ma jox rek ba jël. Du ma doo dëgg aussi ma xëccoo. Non, man xëccoo moom, man luñ ma jox rek, lu ñu xool ba ñu ne Mamadou lii mën nga ko doxal, bu ñu ma ko joxee dinaa ko doxal.
Waaw, xam nga loolu xel mënu ko nangu, ñun mënuñu ko nangu. Parce que même yonent bi alayhi salaam dafa wax ne xam-xam mooy njiit. Yow da nga am ci xam-xam lenn loo xam ne da nga ko diriger woon, am ñoo xam ne dafa nekk seen première expérience. Te d'après info yu ñu am ginnaaw bi ñu ko jiitee ba léegi, amusul lenn lu ñu lay topp. Donc mën nañ jox ni sa loxo set na ba fii. Lii dafa am lu fi amoon, am ñu bëgg transparence, am ñu xam ne dañu bëgg expérience jiite. Nga am si expérience. Demoo si coalition bi parce que da nga asaaloo sa bopp, da ngay dem ne noonu lu ma jox baax na. Donc loolu da nga sacrifier askan bi, parce que du sa mbiru bopp. Mbiru ndaw yi la ak yooyu, ñu bëgg xam-xam jiite, ñu bëgg expérience jiite. Kon boo demee di ñu wax ni lu ñu la jox baax na ak loolu, dañuy tiit.
Non, du question loolu, puisque je crois que tey boo nee commission domaniale wala dara, day mel ni man dama doon politique pour jël commission domaniale. Tey commission yëpp, tey boo bokkee ci biir conseil municipal bi, mën nga bokk ci commission yëpp, commission bu la neex nga bokk ci, parce que loolu du foofu. Bu ñu ma joxee commission domaniale nag, gis ne man am naa ci xam-xam, mën naa ko doxal, wóolu nañ ma, ma jël ko te dinaa ko defar. Te ku ne xam nañ lu mu mën ak lu mu mënul. Donc nag man du ma ci xëccoo.
Léegi
ay gor laa àndal quoi, du ma ci xëccoo.
D'accord, léegi buñ la joxul président domanial, ñu dugal la ci beneen commission boo xamante ni commission boo xam ne maîtriser woo ko, wala boo xamante ni tey xam nga tey.
Duñu dugal, non, commission yaay choisir bu la neex nga dugg ci.
Non, xam nga dugg ci commission, mën nga dugg ci commission par dugg, mais yow da nga war a bokk ci moteur yi. Loolu waroo ko sacrifier. Booy sacrifier sa bopp, bul sacrifier askan bi.
Mais léegi xam nga loolu ci maire des. Ñun def nañu lépp lu ñu war a def. Loolu ci maire la des. Maire tam moom la ñu fol. Moom moo xam nu muy liggéeyee.
Grand, xam nga.
Mais ñun tey waruñ toog fii di ko teg ay pression wala di ko santage.
Non, xam nga on demande pas pression. Mais gis nga politique ak coalisé, ça passe par des négociations. Gis nga boo demee di négocier, politique yëpp yi fi mës a am, coalition yëpp, ça se négocie à la table. Boo ñëwee ànd ak man, c'est-à-dire que boo nekkee amoon ambition am dara, nga nekkoon fi ñu gën a potentiel, ñi gënoon yaakaar ni tey yaa mën nga nekk maire.
Bokkoon nga ci favori yi wala boo nekkul woon favori bi, nekkoon nga deuxième. Boo demee nekk feneen, am na loo bàyyi pour dem loolu. Te buñ toog nga bëgg ñu wax ni da nga dem nii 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 rek, doo kuy asaaloo sa bopp ak valeur politique bi nga am.
Yow c'est am déggoo li ma la wax, ma ne la bu ma nekkee simple conseiller municipal, naa liggéey.
Tout en sachant que ni pouvoir bi bu ñu ko centralisé ci maire bi, amoo problème boobu.
Waaw, bu ñu ma joxee nag, dënk ma, ñu ne ma lii daal xam nañ ne yaa ko mën doxal, naa ko doxal. Mais man amul mooy xëccoo.
D'accord. Ginnaaw si loolu, am nga solution pour problème foncier bi nga xamante ni mooy problème mu Tivaouane Peulh à chaque fois suuf suuf suuf? Est-ce que am nga si solution?
Bien sûr.
Par rapport ak.
Bien sûr, bu ñu ma joxee commission domaniale bi, man am naa solution. Ak kuñ ko mën a jox tam dinaa génnee solution.
Ak keneen kuñ ko jox, pare nga pour ànd ak moom dimbali ko si solution.
Non, il faut, parce que Tivaouane Peulh problème am mooy problème foncier. Faut ñu régler ko. Parce que bu ñu ko réglé wul, donc tey du ñu mën bu ñu fi defee 5 ans pour ñu ne suñu mandat réussir nañ ko, il faut ñu régler problème foncier bi.
D'accord.
Te loolu bokk na ci li ma gën a tax ma dugg ci biir équipe bi ñu nekk nii tey, puisque ñu ngi doon xalaat bu ñu demee mën nañu bañ a gagné. Te kon day gën a metti. Te bu ñu gañewul, bu ñu am na disperse yu ñu doon def, mën nañu bañ a gagné, te kon dina gën a metti fii. Te gis naa ne tey foncier bi buñ ci Mamadou Ba rek mooy solution bi. Loolu nag du question ñu jox ma commission bi ah.
D'accord, ginnaaw.
Parce que man maa ngi ci biir commune bi tey. Lu mën a xew tey ak lu fu luy doxal commune bi, il faut ma bokk ci.
D'accord.
Il faut mu force bokk ci biir pour mu dox.
Pour mu dox.
Waaye.
Buñ la si boolewul par choix dooy.
Non, dañ lay boole puisque aussi liggéey da ngay forcer. Ñun Sangalkam loolu la ñu xamoon, am na lu nga xamante ne du ñu boole, mais dañ doon forcer bokk.
Mais maintenant, tout en sachant que léegi tout le pouvoir est centralisé autour du maire et que tey bu doxalul carrément wala leneen, est-ce que d'abord njortu nga ni dina doxal par rapport ak li amoon ak léegi?
Day doxal Yoon bi.
Am nga si njortu bu rafet?
Bu rafet. Bi ma ko commencé am sax mooy pré campagne bi ak campagne bi. Donc gis ngeen commencé nañ dugal fii ay borne fontaine, commencé defar.
Gis nañ loolu ak ndox mi. Et puis wane ngeen ne mën ngeen.
Vraiment.
Nit ñi duñ leen baalati.
Que aussi non, baal amu fi. Man moom li ma kontaan mooy ma gis jeunes yu taxawaat ñuy labali. Parce que waruñu ñu gagné ba pare ñu bàyyi ñu. Non, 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 man xawma loolu.
Beneen bi foog ñu laal ko parce que daf la laal yow. Muy insécurité bi. Je pense que leader politique yëpp tey mën nañ nelaw di wax non insécurité bi, non, parce que ñu ngi seen oto. Et puis ñu lay masawu aussi si jouru match bi ñu dégg ni da nga subir benn agression par rapport ak kaawu insécurité bi.
Yow tam maa ngi lay masoo, yow lañ njëkk laal.
Non, yow yaa mu mujjee mos. Ku mujjee mos moom la ñuy masawu. Man sa mos Waaw, man mos naa, mais sa mos moom moo gën a
Yow mos nga. Te dégg naa sa bos moo gën a saf parce que yow da nga daw.
Non, est-ce que non, man dama joxe daw te xam naa ne yow gaynde nga, bi ñu lay jox yaa ngi dem fippu di jéem a jaay yëfu gaynde. Man dama joxe affaire bi dem tëddi.
Ah, man nag dama doon bañ.
Man non, du ma insister. Non, da ngay bañ lu donc.
Waaw, sànni nañu ma ñaari paaka mais duggul ah. Tul baa ngi fi ba léegi.
Ba léegi. Après nga abal ma ko.
Wuu pëp ci laa xam nag ne vraiment tul baa ngi voilà.
Non, mais après ñu gisee nga jox ma affaire bi parce que damay guddee. Ginnaaw loolu, problème insécurité bi am Tivaouane Peulh métti na. C'est trop, c'est excessif. C'est-à-dire que nit ñi bu ñuy guddee sañoo def émission mu guddee sañoo dafa métti. Ban solution wala lan nga siy jàngat problème bi fi am si insécurité?
Non, man li ma ci jàngal rek ñu faj ko. Way fii moom bu ñu toogee dañ koy faj. Commencé woon nañ ko faj, xam naa moo. Dafa delluwaat, voilà, mais dafa xawaat.
Gisoon nañ fi ay raafal yu amoon ak yooyu.
Mais incha allah bu ñu toogee lu bari dina wàññeeku fii. Parce que loolu la ak leneen ak leneen.
Gisoo tey poste gendarmerie bi ngeen wax bu fi amee ak yeneen mën na.
Dañuy recruter sax ay nit yu xam koñ bi. Ñu dund ak ñoom. Ñu régler affaire, puisque affaire boobu bu ñu ko réglé wul Tivaouane Peulh c'est extraordinaire.
C'est extrême. Nit mënatu fee am dox yenn heure yi yor portable match bu jeexee bëre bu jeexee lu am.
Non, loolu la, loolu la, loolu la, voilà. En tout cas loolu lépp bokk na ci suñu programme. Déggoon ngeen ñu naan sécurité bi. Ñun bi ñuy dem ci campagne bi dañuy tegoon programme. Am na lu ñu def, am na aussi am nañu bilan, mais am nañu programme. Programme bi ñu am, sécurité da ci bokk. Parce que
Loolu dafa nekkoon sa programme wala programme mu Benno?
waaw, programme Benno ñun ñëpp ñu ah si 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 ñun non non non, xanaa kon gisoo monsieur le maire bi muy def passation bi muy def kiyam bi, comment dirais-je, cérémonie d'investiture bi, lan la wax?
Non, Benno amul programme. Benno yu mu meeting yëpp musul taxaw wax sam programme. Continuité ngeen di wax. Ñi fi nekkoon mënuñu woon liggéey. Cérémonie d'investiture bi. Waaw, wax na ne ni ñu ko bàyyi mu liggéey ak loolu, mais loolu moom peut-être mën na nekk.
Ah, non, yow da ngay sànni xeer rek.
Non, mën na nekk wax pële.
Mais man gëm naa ne yoon bi liggéey dina am.
Léegi.
Puisque Momar Soxna Diop bi ñuy doon gis ak bii bokkul.
Ginnaaw si loolu, grand effort yi nga def pour éducation, joxe sa suuf, nekkoo maire, nit ñi di grève, nga jël 50 nga woo leen. Xam nga lu acte boobu, c'est à saluer. Élèves yi ñëw ñu si yow, nga dégg ni élèves yi ñu ngi dox ñaxtu, nga woo leen, jël somme bu toll noonu si moment yooyu nga xamante ni t'as commandé 50 table banc, recueillir élèves yi, woo leen, waxtaan ak ñoom. Tey boo toogee gis système éducatif bi ñu nekk si grève bu léegi, nan la lay def?
Daf may metti, daf ma metti trop, parce que dama xam jàng nu mu mel, parce que l'éducation est la base de toute société. Lépp looy def ci àddina, il faut njàng am ci. Mais xale yi bu ñu jàngul tey day metti, te suñuy doom lañu. Loolu moo tax bàyyi sax bañ a am añ sax, dem defal leen ko sax moo gën, parce que gis nga table, 50 table banc yi ma leen jëndal tey, presque 2 millions.
Millions, ouais.
Bon, mënoon naa ko def sama kër. Sama kër boo fa demee di nga gis lu nga xamante ne vraiment am war nañ ko def foofu, mais xëy na boo gisee ma def loolu voilà.
Parfois ngay sacrifice jël ko jox ko xale yi moment boobu.
Da ngay Ngay ba moytu sax nga jaay sa kër defal leen, puisque man keroog bi ma fa demee gis xale yi toog di suuf di jàng, sama yaram dafa daw. Ma laaj nag sama bopp, man lan laa leen mën a dimbali? Ma gis ne table banc mun naa leen ko dimbali, mun ma leen defal leneen lu loolu, ma jëndal leen, jox leen. Vraiment bu li ma metti rek mooy seen jàng bi bëgg a yàqu nii comme ça vraiment, te waroon nañu dama xamul lan mooy problème bi actuellement foofu, puisque ñoom am nañu ay table banc.
Entre l'État Et non, grève bi actuellement c'est entre professeurs yi ak état.
Xanaa ay
Ça n'a rien à voir ak affaire ak syndicat.
Waaw, mais fii àll fii mënoon nañu fii toujours. Xam nga ñun bu ñu doon am meilleur élève fii, dañ doon am grève fële sax, ñuy boy di jàng fii.
Di ko négocier ak yooyu.
Oui, puisque fële ak fii ville ba bokkul. Ñun fii presque rural lañu.
War nañ
Ah, bu ñu toppee ñële lii xew Dakar ak yooyu, ñun jiguñu. Vraiment ñun de bu doon ne suñu sago, élèves yi dañuy jàng. Prof yi fi nekk aussi, boo seetee prof yi fi nekk ñu bëri tey fii la ñu am ay kër.
Absolument.
Parce que ñun bi ñu fi nekkee loolu lañ doon def, di jël prof yi di leen jàppale ñuy am ay kër. Parce que njàng du question xaalis, passion la. Vraiment que man loolu laa gisee. Ku ne nag ak sa gis-gis. Mais bu ñu copier ay fële.
Non, loolu moom je pense que je pense que prouvé nga ko. Ginnaaw loolu, problème yi am Tivaouane Peulh bi si gën a metti nekk problème mu ndox. Tey je pense que ni kenn gënu la miin Tivaouane Peulh, kenn gënu la xam souffrance bi nit ñi di dund. Et que loolu lan moo si nekk seen taxawaay ak mandat bi? Gis nañ si ngeen tàmbali woon si ay mbir. Ginnaaw bi ngeen tàmbalee woon yenn yi, ngeen joxoon ko Mor Dieng, ñu ngi koy nuyu de passage, muy président mouvement Tivaouane Peulh laa dëkk. Beneen bi ngeen joxoon ko Mamadou Amel.
Mamadou Amel, oui.
Donc ñu nekkoon di coordonné, ngeen fallu, affaire bi arrêté.
Non, arrêté wul.
Da ngeen pause.
Dañu nekk ci dañuy pause nii rek.
Seen xaalis dafa jeex.
Non, jeexul, jeexul. Dafa nekk rek ne dañuy installer affaire yi teg ku ne. Xam nga loolu bu liggéey bi commencé waate dina am commission bu war a yor lu ne.
Bu yor ndox.
Voilà, ndox ak santé ak yooyu yëpp. Après ñu redémarrer affaire bi. Au passage aussi maa ngi leen di sant quoi bu baax, mooy ñu dénkoon loolu, muy Mor ak Mamadou Amel. Def nañ ci liggéey bu am solo vraiment, que am na ñu may woo ñu ne ma vrai, te loolu tax na aussi ñu bari votel ñu ah.
Waaw, am na lu mu changé.
Am na lu mu changé bi ñu commencé di monter, voilà, c'est ça. Ñu taxaw guddi bëccëg, ñu taxaw vraiment nekk ay jeunes ñeme. Au départ bu ñu doon def benn borne dañ koy daaneel, mais dem waaw, demoon na ba loolu ñu faj ko.
Nit ku jooy dara.
Waaw, ñu faj ko.
Pour des raisons politiques nga bëgg ko ne da koy yàq.
Waaw, dañ ko faj rek. Xam nga fii moom xam nañ Tivaouane Peulh, xeexuñu ci, xuloowuñ, te faj nañ ko. Am na temps ba nga xamante ne kenn ñemeetul daaneel su ñun fii xamante nañ.
Bon, beneen bi tamit am ñu dëkk ci quartier yi. Ñu ne ndaw yi ngeen yebal muy Galan, Mamadou Amel ak Mor Dieng. Point yi ñu dem samp, dañ jël ay points yoo xamante ni ay leaderu wala ay nitu Benno Bokk Yaakaar ñoo fa nekk, ñu fay samp. C'est-à-dire que si samp bi, du ñu xool li askan bi fu mu gën a ñàkkee, mais dañuy xool, dañuy privilégier ay yenn nit, wala ñu privilégier leen yenn kër. Loolu.
Loolu xanaa adversaire yi ñoo ko doon wax, puisque booy samp borne fontaine, waa SDE ñoo lay wax fii mën na nga am borne, puisque fii jege na tuyau beeg yooyu, doo ñëw rek dem sampi ko fu la neex.
Ñu nekkul woon par loolu.
Non, loolu am ñoom xam nañ ko sax, ñoom xam nañ ne loolu moom problème ndox moom du demee noonu, day am ay tuyau, am fu muñ ko war a def ak fu ñu ko warul def. Fu tuyau bi jaar rek foofu lañ mën def.
Donc nag munoo tuyau bi jaar fii nga ne du fii ngay def, da ngay dem def fële. Non, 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 non.
Bon, ginnaaw si loolu, maire bi taxaw, ñu gis ni maire bi, équipe municipale bi dafa màgget de trop.
Lan moo ci màggee?
Équipe municipale bi, boo fa demee tax ñuy football, doo tey xaj bi ay ñëpp ay maire lañ. Tey ki gën a nekk jeune, ñu koy saluer de passage, muy bàcc.
Waaw.
Donc nan nga jàngatee équipe municipale bi nga xamante ne taxaw na? Est-ce que am nga si yaakaar dëgg-dëgg?
Ah, yow kay kon xanaa parti nga bëgg wax, mais équipe municipale moom am na ay jeunes, am na ay mag, am na ay jigéen, am na lépp. Suñu liste ngay wax wala équipe municipale?
Non, seen liste yéen.
Waaw.
Waaw, seen liste, parce que yeneen liste yi moo am ndaw, yéen moom.
Waaw, loolu ngay wax, mais doo ne équipe municipale moom boo fa demee moom léegi amatul parti.
Mais ndaw ñi, ñeneen ñi ñoo ko fa indi, pas yéen.
Ndaw yi waaw, mais baax na ba tey puisque noonu la, mag ñi itam dañ ci war a bokk, xale yi bokk ci. Vraiment di kontaan aussi ci loolu. Gëm naa ne daal am nañu équipe municipale ba nga xamante ne man sama xel dal na ci keroog bi ñuy taxawal votel adjoint yi, parce que gis naa fa ay ndaw, gis naa fa ay mag, gis naa fa ay góor, gis naa fa sax dañuy xaw a dañu feebar mais ñu soox bi ñëw. Xam nga loolu bëgg la, loolu bëgg la. Te vraiment loolu acte yooyu bu ko nit defee da ngay xam ne ba tey am na ñoo nga xamante ne tey, parce que man bu ma toll woon tey ci yenn âge yi damay xalaat ne damay retraité, damay bàyyi politique, mais am na ñoo nga xamante ne ba léegi tey lañ gën a bëgg, dañuy gën a bëgg zone bi développé. Te ay mag lañu, ay paa lañu. Comme ni
Mais soo bëggee seen doole magee wu noonu, xam nga mag am relais dañ koy, il faut savoir faire passer le relais.
ah, mais mag.
Boo tollee benn moment da ngay xam ne lii yëfu kii la, nga encadré leen.
Non. Non.
Xam nga Pape Mame Birame, maa koy saluer de passage, mu nekk ku ma respecté.
Waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw.
Kooku boo ko gisee tey kuy promouvoir xam-xam la, koo xam ne dafa gëm ne xam-xam dañ ko war a paas ñeneen ñi.
Waaw. Dañ leen soxla. Oui.
Ñooñu bu ñu ñëwee mën nañ comprendre, mais à un moment donné tamit dañ fay gis ay mag ñoo xam ne bu ñuy dem di sànni tax dañuy soox. Ah, xam nga loolu tamit ci yoo xamante ni ay xale.
Ah mais
Léegi yéen, ginnaaw si loolu équipe bi taxaw na. Mairie bi, lan mooy place su xale yi si mairie bi? Xam nga équipe bi c'est autre chose, mais li nga xamante ni mooy ay équipe technique bi nga xam ne mairie bi war na ko am, ñu wala des ay voiries yi wala des ay leneen ak leneen, ay équipe boo xamante ni tey ñoo war a yor recette yeeg yooyu, yeneen porte yi, ubbil ngeen ko ndaw yi wala tey di ngeen koy def yëfu mag pàccoo affaire bi?
Non, non, ñun ñu ngi ciy waxtaan. Xam nga jeunes yi am na fu ñu leen di xaar. Xam nga dëkk bi dañ koy defar. Par exemple tey bu ñu amoon ay projet fii, ay pavage wala ak leneen ak leneen, projet yi bari nañu parce que il faut ñu am ay projet yooyu ndaw ñi ñoo ko mën def, ndaw ñi ñoo fay liggéey. Donc ndaw ñi am na lu ñuy xaar, du question embauche leen dugal leen ci biir mairie bi, mais dañuy bëgg a créer ay projets yoo nga xamante ni ndaw ñi dinañ ci mën liggéey. Je crois que ñëpp jeunes yëpp mënuñ dem ci mairie bi di liggéey.
Kon bu ñu comprendre mooy yéen da ngeen jàpp ne xam-xam bi ak xalaat bi, liggéeyu nooy yi nañ ko jox mag ñi, li nga xam ne liggéeyu doole la ak force nañ ko sànni ndaw yi ñu nekk si naaj bi di yéen ngeen toog si bureau yi.
Non, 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 du loolu. Liggéey nooy mooy lan?
Mooy toog si bureau yi signé affaire yooyu.
Toog ci bureau? Non, non, ñun fii non, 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 je ne comprends pas.
Pavage mooy ay teg yi dafa xaw métti de si naaj bi ngeen ne.
Mais jeune loolu la moom, jeune dafa moom liggéey. Dafa jeunes yi bu ñu bëggee tey ñu développé, jeunes yi ñoo war a nekk ci naaj bi kay, mag ñi nekk ci kër gi. Je crois que tey ñoom ñoo war a liggéey.
Non, xam-xam rek, xam-xam bi. Xam nga xam nga xam-xam bi du âge, expérience la, wala nga jàng ko wala nga acquérir ko ak foo ko mënta acquérir.
Xam-xam bi aussi. Waaw.
Loolu soo ko amee mag.
Kon xam-xam bi boo toogee ci biir bureau yi rek mën nga di kii rek.
Non, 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 boo leen bëggee jël booy yi def leen force de travaux yi, mag ñi nekk foofu, parce que am na ay mag ñu fa nekk ñoo xam ne dañuy waxante dëgg, dañoo màgget, mënuñu lire, xamuñu PV. Équipe municipale bi ñu ñëpp di coow mooy équipe municipale bi nga xamante ni tey dafa illettré, neel nit ñi di wax seen taux d'alpha
Non, illettré xam nga mooy lan? Ku jàngul de, xamul sax bind turam.
mooy ku jàng, ku mënul bëri na ci équipe municipale bi.
Ah, est-ce que loolu moom.
Bëgg na ay conseillères yoo xam ne ak ay conseillers con pas conseillères sax, parce que jigéen ñi
Ah, mais njàng du wees. Ñooñu tey bu ñu leen dugalee comme conseiller wala conseillère, mën nañu leen former, jàngal leen.
dugal ci ay formation interne ak affaire yooyu.
Ah, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Waaw, loolu sax dafa bokk ci liggéey bi. Dafa bokk conseil, dañu leen war a former. Gis nga liggéey maire yi ak jàng bokkul. Mën nga jàng bi nekk cadre bi kayit yi bu ñu la joxoon mairie bi, boo deful formation wala nga xool ni ñuy mairie di doxee doo dool. Donc loolu waaw, ak bëgg ko bi am formation, yàgg ci, am expérience, am yooyu.
Donc ambition la ak bëgg gox bi, ku la ko gën a bëgg rek moo la ko war a mën a.
Aussi jigéen ñi mën nañ leen former, ñi fa nekk mën nañ leen former. Jàng du
Grand question bi, je pense que il est important ma laaj la ko. Problème mu état civil u Tivaouane Peulh, lan mooy problème mu état civil u Tivaouane Peulh? Parce que nee nañ dossier à chaque fois day tardé, da ngay bëgg lii doo ko am déposé.
Ah, xaw ma ko puisque demaguma fa. Man Li ma ñëw léegi mënuma xam.
Mais déglu nga ay joytu yu askan wi def que ni dafa am.
Waaw, dëgg naa liggéey bi yéex na. Est-ce que xam nga ñoom ñu ngi ko dénkoon peut-être ku dëkk ñàgg xaw ma. Mais tey buñ ko defee, waaw, voilà, buñ ko indee fii mu jege, yaakaar naa changement dina am te loolu incha allah dinaa ci.
Mooy Ibrahima Ndoye mooy yoroon signature bi. Mais fii mu nekk xat na de, amoo leen solution feneen?
Non, ñun ñu ngi xalaat ci loolu. Mën nañ ko déloger yóbbu ko ci man wala feneen, ñu ngi loolu lépp ñu ngi koy préparer.
Mais pare nga sa foyer bi tey nga.
Non, luñ ko buñ ko soxla, bu ko état bi soxloon sax ma jox ko.
D'accord.
Bien sûr.
Mais ginnaaw si loolu, yaakaar nga ni boo leen ñëwee di ngeen si am ay solution si accélérer ko si mu gën a dox ak leneen ak leneen?
Oui, day am. Incha allah loolu lépp moom, comme Mamadou Ba ñëw na, dañu am ay place, dañu am lépp lu ñu war a am. Parce que am na yu ñuy xaar, am na place yu ñuy xaar. Am na ñoo nga xamante ne tey bi ñu foloo dugg ci mairie bi rek commencé nañu wax: boo leen bëggee CM ñëw leen, boo leen bëggee lii ñëw leen, boo leen bëggee ay proposition yooyu.
Yéen a ngi gis ay proposition partenariat ak loolu.
Xam nga mënoon nañ gis ne tool ñu ne ah de bàyyil ma foofu parcelle, bu ma ñëwee am ci. Mais ñun soxluñu parcelle, soxluñu daal. Li ñu bëgg tey mooy am ay place publique, am place su CM. CM yi doyul. Am lycée moderne am nañ ko.
Waaw, je pense que ak mission dépense bi fi ñëwoon ak.
Voilà. Bu taxawee loolu dem paas yi, espace vert dafa war a am ci dëkk bi. Waruñ jaay yëpp. Donc yooyu daal moo ñu soxal, pas ay nekk fii di li fa li woon daal woon ni na.
Bon, xaw na dalagum xel. Espère que du parole.
Waaw, lu woon woon ni na.
Ginnaaw si loolu dañuy dugg si problème courant bi. Je pense que sonal nañu lamp yi, par la suite mi ngi dem ñëw di leeral. Projet boobu de continuité lay nekk, pare nga pour dugal si sa loxo, accompagner maire bi fi nekk ak yooyu?
Oui, ko kay loolu mooy lépp. Loolu kay waxtaan nañ ci.
Bon, ginnaaw loolu nag, je pense que émission bi léegi mu jeex. On va parler juste sur la partie législative. Ñuy waaj a dem si ay élection, ñu koy wax élection député. Tey Tivaouane Peulh yam si maire rek, est-ce que maire rek, est-ce que Tivaouane Peulh warul am beneen poste sur le plan national lu dul maire rek, te mu am ay cadre, am ay jeunes yu jàng? Tey commune yëpp di seddu, Tivaouane Peulh di yam si maire rek, dara bu amee dem Rufisque wala yooyu, nan nga ko jàngatee?
Man commune moo sedd bàyyi.
Rufisque tey, Sangalkam tey mën nañ ne am nañ ministre ak ministre Omar Gueye. Donc Bambilor, Ngagne mi ngi fa, député la. Donc Tivaouane Peulh maire rek la mës a am. À part yéen ñi fi nekkoon, beneen bi fi am mooy maire, mooy suñu statut bi gën a kawe. Te Tivaouane Peulh nekk gox boo xam ne Macky Sall musu ko perte, muy gox bi gën a gâté APR. Tey élection yi bi muy jaxasoo yëpp ak écart bi ngeen fi gagné, ki jël deuxième presque gagné ngeen ko double bi, lu raw double bi. Donc tey Tivaouane Peulh war na seddu. Tey un président comme un président Mamadou Ba warul nekk nitu Tivaouane Peulh.
Waaw.
Da nga fi def loo xamante ni samp fi ay bànqaas yoo xamante ni war nga mën a nekk leneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon da ngeen war a mën a seddu yéen pour ubbil ndaw ñi ñu mën a am beneen vision politique lu yemul fii rek, ñu bañ ko def yëfu gox-goxaat.
Xam nga dëkk yi ngay tudd noonu, Sangalkam ak Tivaouane Peulh, yàgg na de. Sangalkam ak Bambilor, dëkk yooyu yàgg nañ de.
Ak Bambilor.
Yàgg nañu amuñu ministre. Yaakaar naa li ñu toog amuñu ministre, ñun duñ ko toog. Tivaouane Peulh yàggul. 2011 la ñu am commune rurale.
Communauté rurale.
Tey bu nekkoon sax xale bu góor tey 10 ans jëm 11 ans. Donc loolu lépp dina ñëw parce que Tivaouane Peulh dafa mujj ci dëkk yi. Dëkk yi ngay tudd am loolu lépp, ay Kër Massar ak yooyu yëpp.
Ay ñooñu yëpp.
Waaw, ñu dëkk yooyu yëpp ñoo mag Tivaouane Peulh. Fi ñu toll ñoom toll woon nañu foofu.
Kon élection législative yi di ñëw, Tivaouane Peulh moom warul am dara, day toog di xaar, di croiser bras parce que yàggul.
Incha allah dañuy bokk. Non, day am. Pour lan du am ak électorat bi mu am? Mosu ko am. Tivaouane Peulh aussi ay neuf bureau de vote la doon am, léegi mu ngi ci ay 20. Donc Tivaouane Peulh tey du dëkk bu ndaw.
Am nga ambition nekk député?
Man ambition, man am naa ambition. Lu ñu yëkkati ci politique am naa ci ambition. Poste bu jóg rek bu ñuy xamante ne population ñoo lay fol rek, am naa ci ambition.
Fal.
Parce que du ma wax mukk aw ma ci ambition.
D'accord.
Wax nga ko sànq, bu boobaa xanaa nit ñi dañ naan kii bëggul defar gox bi.
Day xaw a. Mais élection législative yi di ñëw, ñu war si dem, tey pare nga pour soobu si liste yi wala?
Ah, bien sûr, en tout cas pare nañ, bëgg nañ bokk.
Mais du am ak ñi ngeen nekk nii da ngeen siy waxtaan seen biir.
Non, après loolu dañuy xam nga man wax naa la ñun duñu ay cuune.
Loo leen dem si base concertation nga koy def.
Xam nga loolu. Waaw, en tout cas fi mu nekk nii jël nañu yoon ba nga xamante ne dañuy dem rek, mais duñu wàññeeku.
Bon, ginnaaw si loolu, balaa ñuy jeexal, élection équipe municipale bi ñu ko tegee bële amoon dem toog.
Waxee dëgg, Niague moo si gënoon seddu. Tey leader yu si gënoon bëri Niague lañ dëkk. Tey ñu ñëw, ñu commencé gis ni mi ngi am changement, trois adjoints ñoo fi am ak leneen ak leneen. Parce que fële, soo xoolee directeur de cabinet bi, Niague la dëkk. Ki nga xamante ni moo yoroon secrétaire municipal bi, mi ngi dëkk Niague. Ki nga xamante ni moo yoroon aussi lépp lu jëm si wàllu domanial bi aussi mi ngi woon Niague, à part kii bi Niague seddu woon seddu bu baax. Tivaouane Peulh ëpp ko électorat. Ñu ñëwaat ñu ne ak arrivé Mamadou Ba tey Tivaouane Peulh mi ngi commencé di seddu, mi ngi commencé di gis boppam, te parce que mooy chef lieu bi te moo ëpp électorat normalement. Sa ñëw dafa feeñ si loolu wala hasard la rek?
Man nag yenn saa yi damay fàtte sax Tivaouane Peulh ak Niague. Yenn saa yi bu may wax Tivaouane Peulh, commune bi moo commune, voilà, commune bi laay wax. Mais dama gis ne Tivaouane Peulh ak Niague benn la. Donc maire bi foofu la dëkk, dëkk la rek, dëkk Niague ak dëkk Tivaouane Peulh benn la, te maire bi mu ngi dëkk foofu, n'est-ce pas? Du question sax ay Tivaouane Peulh moo ëpp ay bureau de vote, moo war a jël lépp. Non, non, affaire bi du foofu. Yaakaar naa compétence bi la ñuy xool, je crois, n'est-ce pas?
Compétence, absolument.
Compétence moo am njëriñ, ma pas ay dëkk bi moo gën a tuuti wala dëkk bale. Non, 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 non. Man li ma gis ne ni ñu taxawalee affaire bi baax na. Ñàkku rab am na, Niague am na, maire bi Niague la dëkk.
Absolument.
Donc dëkk na fii itam. Parce que benn la rek. Man mii tey mën nga ma xool sax nga naan ma Niague laa dëkk, puisque yor naa fa kër. Donc village yooyu kenn mënu leen.
Kenn mënu leen xaajale. Lépp commune bi la.
Non, mënul nekk. Loolu daf ñuy tardel. Loolu moom daf ñuy Nit ñi ñoo am xalaat boobu rek di wax ay non, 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 warul nekk noonu vraiment.
Donc nit ñi ñoo am. Mais nekkul Ginnaaw si loolu.
Liggéey Tivaouane Peulh, liggéey Niague, ku liggéey Niague liggéey Tivaouane Peulh ak cité yeeg. C'est la commune. Donc loolu aussi.
Donc fii ak ñaata temps bon, beneen bi, recette yi. Tey foncier bi rek mooy dugal avant ñoo dem si benn foncier bi rek mooy dugal ak seen ñëw, mën nañ xaal tey ordre de recette bi ak source de recette yi gën a yokku, wala dañuy continuer di dox si domanial bi rek, yeneen yëpp ñu bàyyi ko, nit ñi duñu fay impôt, sareet yi di daw ba n'importe quelle heure, mënuñu xàmmee sareet yi, mënuñu dugal OVP bi, ku nekk lal si marché bi, lal nu mu la neexee, doo fay. Est-ce que mairie bi war gën a mën a yokk recette am pour war a mën a gën a liggéey?
Loolu li nga wax moom, c'est normal, puisque la commune de Tivaouane Peulh Niaga dafa am potentialité, am na ressources yu bari bu ñu ko exploité. Loolu li ngay wax sax sori na, mais bu ñu xoolee tey hôtel yi fi nekk ak poulailler yi fi nekk ak yooyu, tey bu ñu fayoon, xam nga problème Tivaouane Peulh, problème commune bi mooy nit ñi dañuy fayul impôt.
Absolument.
Amul kii, amul benn affaire bu ñuy fay fii. Marché yi sax fayuñu.
Di kenn fayul.
Ah.
Suuf si rek.
Loolu suuf si rek. Suuf si tam day jeex.
Day jeex de.
Foncier bâti baa ngi fii, dañu war a fay.
Ak non bâti bi aussi.
Ak non bâti yi yëpp dañu war a fay. Donc nag loolu lépp bu ñu ci liggéeyee, incha Allah, je crois que commune bi di ñëw dinañ am xaalis. Budget Tivaouane
Saret yi aussi, est-ce que waruñu leen gën a mën a organiser?
Non, saret dañ leen war a organiser.
jox leen ay plaque de
Aussi waxuma la dara rek, côté santé bi. Xam nga saret yi fu ne la ñuy puub. Te man dem naa Kayar, gis naa ñoom dañ leen di defal affaire ba nga xamante ne.
Buñ kiiwee du war de si lay des.
Bu ñu paree ñu yóbbu fu leen neex, tuur foofu.
Tuur ko fa.
Yooyu yëpp aussi mën nañ ko def.
Yooyu mën nañ leen ci xaar ngeen ñëw si.
Non, loolu lépp day am. En tout cas Tivaouane Peulh fii que 2 at, 3 at, beneen kanam ngay gis. Nañ déglu population bi tam.
Mais 3 at, grand, est-ce que bëriwul?
Non, dañuy commencé kay, dama ne ah, benn at nag mënoo def lépp.
Mais war nañu commencé di gis changement fekk quelques mois.
Mais am nañu yaakaar commencé kay Changement bi ñu commencé campagne rek, gis ngeen. Commencé dugal ndox. Commencé tali yi fii, commencé jàppale école yi. Donc changement mu ngi commencé, dañ ko war a continuer nag ngay wax.
Absolument.
Waaw, continuer bi la ñuy wax, continuité bi la ñuy wax. Te incha Allah dina continuer, te ñun loolu moo ñu yóbbu foofu. Te damay ñaan di féliciter aussi les adjoints, les cinq adjoints et les conseillers, conseillères, di leen woo ci liggéey bi.
Absolument.
Même boo nekkee conseiller, simple conseil, da nga war a liggéey. Puisque da nga nekk ci liste, nit ñi sonn def ay lu ne.
Dafay sacrifice ba nga gagné.
Def lu ne ba nga gagné, nekk foofu, représenté foofu commune bi. Donc da nga war a liggéey. Liggéey bi du question jox nañ la poste, mais xanaa lu bon bon war nga indi sa xalaat di wax.
Absolument.
Te da ngay gis conseil yu bari dañuy toog, duñu wax, duñu indi seen xalaat pendant de kii, wala ñu dem ba ci biir duñu ñëw.
Duñ ñëwati.
Duñu, voilà, duñu découragé. Warul nekk loolu. Dañu war a liggéey, dañu war a bokk. Dañuy wax ne fi mu nekk nii amatul opposant, amatul Parti au pouvoir amatul dara. Dañu bëgg ñun ñëpp ñu ànd liggéey commune bi. Commune bi dafa am problème, dafa metti.
Absolument.
Parce que commune Tivaouane Peulh ni muy màggee dafa gaaw.
Absolument.
Bu ñu toogee nag ba problème yi gën ñu dab, ñun sax fii 5 ans aussi dañu am problème.
Mais gouverner aussi C'est prévenir. Xam ngeen ni commune bi day màgg, wax ngeen ko seen i discours, waxati ko. Donc boo leen fi ñëwaatee it, war a diriger waat.
Loolu mëntuñu ko wax, loolu kay amatul.
Ngeen bëgg di taafantaloo naan commune bee màgg loolu.
Non, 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 fi mu nekk nii kay dañuy accélérer ànd ak commune bi muy doxee.
Absolument.
Te mun na nekk. Te loolu nag dañuy teg li ñu war a teg mooy nit ñi nañu fay impôt, nañu fay, puisque ñoom la ñuy defaral. Puisque bu dee tey yow da nga yaakaar ne tey ci suuf si rek, suuf si bu jeexee nag ay ordre recette rek day jeex, suuf si presque jeex na.
Ah bon, man sama dernière question bi lay bàyyi nga tëj. Am ñu ne tiitaange war na am parce que.
Tànku.
Tiitaange war na am parce que coalition bi ñëpp ñi si nekk ñëpp, majeure partie bi ñëpp wala ñi si ëpp ñi coalisé nekk ay leader, ay promoteur lañu.
Waaw.
Te loolu suuf si tamit nit ñi di si tiit ak séddoo ak yooyu, est-ce que mën nga jox ay garantie nit ñi que doo seetaan loolu?
Bon, promoteur métier bu baax la, mais xam nga ñoom dañu gis ne ku joxe suuf rek promoteur nga. Yow boo amoon sa kër fii kon jaay ko, promoteur nga? Non, non, promoteur da ngay ubbi sa cabine. Métier la, métier bu noble la sax. Boo demee ci yeneen réew yi, ñi nekk promoteur foncier wala yooyu, ñu am doole la ñu doon, ñu am xaalis.
Mais xam nga jaaykatu suuf nga dénk ko suuf, loolu dafa xaw a doy waar. Tey xam nga tey boo xoolee IFA, c'est un promoteur. Bassirou
Waaw, mais ñooñu dañ leen war a jàppale, dimbali leen, puisque li ñuy def métier bu baax la.
Mais est-ce que duñu laal suñu suuf? Xam nga li ngay wax, dimbali.
Non, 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 du laal suuf, du laal, non, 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 laal suuf. Yow bu ñu la joxee benn tool nga lotissé ko.
Ah, xam nga de toi à moi.
Waaw, déglu rek, lotissé ko, def li ñu li la urbanisme wax, ah, jaare ko ci voie normale, dem ci commune bi, puisque commune bi il faut mu am ay promoteur. Commune mënul dem def loolu, xam nga man mënuma voilà.
Régulariser que amul
Waaw, loolu la. Mais bu ñu ñëwee dañuy régulariser lépp. Li bon kay mooy dem fële rek di fàkk di.
Dama jox benn exemple. Yow, c'est lié ak Bassirou. Xamal na xam nit ñi xam nañ ko. Da nga coalisé woon, mu ñëw ànd ak yow. Te am ngeen ay liens parenté. Tey Bassirou bu demoon jaay suuf wala laal suufu commune bi, yow doo ko traduire en justice? Seen mbokkoo du la ko may ak seen mbokku parti du la ko may?
Non, man comprendre ma laal suufu commune. Commune bi amul suuf.
Moom dem jël domaine national bi wala yoo xam ne lii.
Non, domaine national fii foo gis toolu jàmbur la. Fii amul suufu àll yi comme àllumkaay. Fii foo dem di promoteur bu fay lotissé, dañ lay jox tool. Nit ku amoon toolam dem ba léegi dëkk bi ñëw mu ne: "Ah, man kat mënatuma béy, dama ko bëgg a morcelé." Loolu il faut nga xool promoteur bi.
Mënuñu jël ay kayit yu ay suuf boo xamante ni jëm ko defaral ay kayit parce que yéen a nekk si maire yi.
Ah, mais ba jëlee suufu jàmbur, kooku moo lay yóbbu ci yoon. Bu nangoo toolu jàmbur kooku vraiment loolu tam non, non, non.
Donc tiitaange warul am.
Non, non, tiitaange amul foofu. Ñun daal dañu bëgg ñu dooleel leen, nekk ay promoteur yu taxaw, ubbil leen. Pôle baa ngi ñëw, pôle urbain baa ngi ñëw.
Pourquoi ñoom ñu war leen a dooleel?
Waaw, dooleel leen mooy.
Wàllu askan bi la. Lu tax ngay jël wàllu askan bi di si dooleel une tierce personne?
Non, promoteur yi fi nekk, man waxuma wàllu, waxuma, dama ne promoteur yi nekk Tivaouane Peulh dañ leen war a dooleel.
Mais boo leen dooleelee, ban njëriñ lay am si askan bi?
Non, njëriñ bu muy dañuy dimbali askan wi. Mën nañu dem ubbi yeneen entreprise booy liggéey ci.
Emploi.
Emploi ak yooyu, mën nañ créer emploi. Loolu laa la wax, xale yi tey foofu lañ leen di xaar, ñu créer ay promoteurs yu am doole, ah, xale yi dem jàpp foofu, liggéey foofu vraiment. Xalaat yooyu daal, yooyu yëpp ñu ngi fi, incha Allah.
Beneen question bi, Mamadou Ba, Boubacar Ka, Bigué Sall. Ñu bëri ne tey pël yëpp dinañ dem si mairie bi. Dinañ jël pël yëpp dugal leen ñu liggéey si mairie bi.
Ah bon?
Mairie bi boo demee sax léegi boo déggul, soo moytuwul booy làkk français ak olof da ngay réer si mairie bi, parce que mairie bi mairie tukulóor yi la.
Ah bon?
Que dinañ def loolu aussi.
Non, non, loolu yow yaa ko wax.
Non, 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 nit ñi ñu koy.
Non, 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 loolu Loolu yaa ko wax.
man li may wax nii nit ñi dañ koy dégg. Xam nga man fu nekk laay nekk.
Loolu yaa ko wax. Ñun gëmuñ loolu sax. Ñun ay affaire xeet ak yooyu, ñun nekkuñu ci loolu sax.
ay xeet ak
Ñun dañ koy sax fàtte ñun. Non, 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 ñun dañuy jaxasoo léegi. Tivaouane Peulh amul naar, amul wolof, amul, non, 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 loolu amul foofu. Ñun li ñuy xool mooy compétence bi. Dañuy compétence moo gën connaissance. Donc ñun loolu la ñuy xool. Bu ñu bëggee mu dox kay, te sas bi ñu population bi sas fi mu nekk nii, bàyyi nañ ci xel bu baax li ñuy xaar.
Commission yi mën nañ xaar kenn ci opposant yi wala kenn ci yeneen parti yi dugg si.
Opposant yi, waaw, mais loolu baax na sax, dina am, puisque loolu dafa war a am. Dañuy xool rek, puisque xëy na tey commission yi Am na opposant yoo nga xamante ne tey ñoo ko mën a yor, muy jeunes yi, muy jigéen ñi, ñu dugal leen ci biir. Pourquoi pas? Loolu tam day rataxal ànd bi rek. Dañu bëgg ànd.
Donc ñu lay gërëm grand, timing la woon. Une heure de temps yi jeex na, xam naa question yi xaw nga ñàkk de.
Non, sonn naa, sonal nga ma.
Waaw, nekk gaynde bi moom daa.
Sa angle nga nekk fële, nga tuddee ko angle.
Donc ñu ngi lay gërëm grand si disponibilité bi et que juste que première émission bi si man la woon, deuxième aussi match bi moo amoon et que man je suis parisien. On s'excuse aussi, ñu lay gërëm sa disponibilité et puis di la wax ni lu tax xam nga man damay wax ni su may jël exemple si sànni xeer si yow laa koy jël, parce que booy jël exemple wala dara da nga koy jël ku nekk référence ku def. Su may jël exemple bu positif dama koy jël si yow, su may jël exemple bu négatif wala su ma bëggee sànni ay xeer, yow yaay sama reflet miir nga. Mais ça veut pas dire que ni tey yow laa koy sànni, mais dama bëgg nit ñi jàngee si yow et que ñi fi nekk ñëpp, ku nekk bu amoon way bi nga am, sant lay nekk ak luy jariñ commune bi. Ñi fi nekk ay leader bëri na, ñu fi nekk li fi nekk bëri na, mais tey yow rek yaay leader bu mun na wax ni am na bilan, leader bi ñu mun a wax ni tey def nga lu am ruu luy dund, loo xamante ni tey tabax nga école, yaa ngi bàyyi foyer, da nga koy def. Li si des ñëpp ay joxe xaalis lañ gëm ak loolu et que ñuy ñaan nit ñi nañu dimbali nit ñi say infrastructure si leneen ak leneen loo xam ne tey génération yi di ñëw li mu fi bàyyi tey, même ñaanalu ko Yàlla te Yàlla yéex te day am Yàlla yéex. Donc boo fi nekkul tax dañuy dund. Ñun ñi fi ñëw barki démb tey ku fi ñëw, c'est-à-dire que Mamadou Ba ngay gën a miin. Boo waxee jàng bi ñu ne Mamadou Ba, boo rombee foyer bi ñu ne Mamadou Ba, foyer des jeunes ñu ne Mamadou Ba, et que ñëpp ñu ngi leen di xaar si loolu. Ñu lay gërëm di rafetlu aussi disponibilité bi. Xam naa moom grand town la, pas town la, nekkatoo pël si kii de town ngay nekk. Non, xam naa am na fu ñu daje man yow. Donc ñu lay gërëm di la remercier, di la bàyyi juste grand nga tàggatoo ak askan bi tëj. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ok, merci Cheikh Anta, yow tam ñu ngi lay gërëm vraiment. Fii moom ku fi ñëw rek xam ne yow respecté nga ñëpp, c'est la démocratie, xàmmewoo parti au pouvoir, xàmmewoo opposition, xàmmewoo kenn. Te loolu nag dafay neex, dafay tax nit ñi aussi ñu xam ne tey télé bi ñëppaa ko moom, kenn moomu ko. Donc nag di ci sant aussi sama frère Bass, vraiment ci jàppale bi mu jàppale bi ñu mën a am lu mel nii. Di wax aussi di sant bu baax monsieur le maire Momar Soxna Diop, di ko ñaanal yéen bi mu yenu, Yàlla jàppale ko ak équipe bi mu àndal, puisque nous nous sommes une équipe. Vraiment ñaan nañu Yàlla tam mu nekk équipe bu compétente, cohérente, puis mu am entente am yépp quoi, puisque loolu moo ñuy may jàmm. Loolu aussi loolu nit ñi loolu la ñuy xaar ci ñun. Di wax nag ñu ngi woo conseil yépp, conseil, conseillères yi, ñëpp ñu ànd joxante loxo. Léegi les élections sont derrière nous maintenant, liggéey moo des. Ku ne tey boo duggee ci mairie bi da ngay dindi sa casquette teg ko fële, liggéey moo la fa yóbbu. Donc vraiment di leen sant bu baax, di kontaan aussi ci plateau bi ngeen ma invité fii tey, nekk biir Tivaouane Peulh, nekk biir Njawriñ. Te lii boo ko doon am bu yàgg da ngay dem ba Tëngéej wala nga dem ba fële Pikine wala nga dem ba Dakar. Tey nag am nañ ko ci biir Tivaouane Peulh, ñu ñaan mu yokk doole bi gën a am. Su fi ñuy waxee nii ñu ngi ñuy seetaan dans le monde entier. Télé la, télé international, donc mu nekk biir Tivaouane Peulh, loolu fierté la. Leen ñaanal aussi, di nuyu équipe bi, di nuyu aussi ñi ma gunge fii muy président Mor ak mon frère Omar Diop, ñoom ñëpp vraiment délégation bu bari, ñëpp ñu ngi may suivre tey. Façon nit bu ne woo na ma, mu ne ma dégg naa tey Tivaouane Peulh, la Zone TV, yow yaay voilà. Donc non, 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 incha Allah, incha Allah. Léegi nag bu ñu demee ba installé ba pare, fii du ma fi géej. Dañu bëgg mairie bi am mel ne vitre, vitre te da ngay toll fale di xool. Loolu nag lu koy tax mooy ñun dañu war a communiquer ak nit ñi, déglu nit ñi, xam seen problème, lu ñu liggéeyati aussi ñu wane ko. Waaw, ñuy wane li ñuy def waaye voilà. Léegi nag yéenay suñu premier partenaire fii Tivaouane Peulh. Vraiment jël nañ leen comme partenaire, tàllal nañ leen loxo, xamal leen ne yéen tam ci mairie bi ngeen bokk, ñëw leen ngeen jàpp leen ci communication, ci lépp li ñuy liggéey ngeen feeñal ko. Li fa la nga xamante ne tam manqué na, ngeen feeñal ko, ñu gis ko, ñu wax ko, ñun ñu mën a dem ci yoon. Voilà, donc sant leen gërëm.
C'était votre émission Grand Angle. Donc demain même heure ak beneen invité ñu koy wax Koura Macky, incha Allah.
Ñuy waxtaanee lépp national. Donc à chaque fois aussi ñu ngi ñëwaat ci seen émission. Ñu leen di gërëm, c'était votre émission Grand Angle. Ñu lay gërëm, grand bi.